Avortement te mooy yàq ëmb. Lan moo leen ci xiir? Lan moo leen ci ñor? Nañu bàyyi Sénégalais yi ci ni nga xam ne noonu lañ war a dundee ci ëmb ak wasin. Inceste ay cas la yoo xam ne yu isolé la, zéro virgule nangam pour cent nga koy dégg. Loolu nag duñ ko jël di ko campagne, ñu leen di seetaan, te loolu taxu leen a jóg. Seen document bi nga xam ne mat na 12 pages, soo demee ci seen programme la nekk ci biir mooy ñu fexee campagne ba yegg ci jigéen bu jëlatee ëmb, ëmb bu ko neexul na dem ñu dindil ko ko. Loolu dong moom mooy programme bi. Dañoo bëgg fexe ba bépp jigéen ju ëmb nga ne ëmb bi neexu la, ba ci boo nekkee ci biir sëy. Tey bu ñu bàyyee programme bi mu jàll muy avortement médicalisé, da nga gis jigéen ju nekk ci biir sëy am problème ak jëkkëram, ne jëkkër ji bëgguma am ak moom doom ndax daf ma nax ba takk ma, léegi damay dem ñu yàqal ma sama ëmb. Da nga gis góor gu nekk ak soxnaam, soxna si ëmb, mu ne ko bëgguma am doom léegi, na demal ñu yàqal la sa ëmb. Da nga gis goro boo xam ne am na problème ak goroom, doomam am ëmb ca sëy ba, mu ne ko demal ñu yàqal la ko. Loolu mooy conséquences yi nga xam ne nii ku toog seetaan leen ba mu jàll, musiba googu noonu la ñuy dund. Te loolu nag waruñ ko seetaan te duñ ko nangu, duñ ko seetaan.
Jërëjëf Oustaz.
Jërëjëf.
D'accord, yéen léegi.
Def di ko tasaare ci rajo ak télé yi naan dañuy sensibiliser Sénégalais yi, dañ leen a nëbbu dëgg ji. Jigéen ñi nañu yeew, képp ku ci nangu ñu defal la avortement, fa ngay jaaree yàqu ba faaw. Te document scientifique yi mi ngi nii, bind nañ ko, wax nañ ko. Koo xam ne bëgg nga ci yaatu lu yaatu ci gëstu, demal nga gëstu ji. Da nga gis ne jigéen ñu bari ñu def avortement, fa lañ jaaree mënatuñoo am doom, fa lañ jaaree bu ñu amee ëmb, ëmb bi dootul taxawati. Am na ñoo xam ne ci lañ jëlee canceru col utérus, am na ñoo xam ne ci lañ jëlee canceru ween, am na ñoo xam ne ci lañ jaalee jëlee ci ay problèmes yoo xam ne da leen topp seen giir dund. Léegi Europe ak États-Unis yi nga xam ne nii am nañ ci expérience ay at, ñoo dem tey ba bëgg a génn ci avortement médicalisé ndax gis nañ conséquences yi. Mais ña nga xam ne ñoo ko njëkk a def gisuñ ci njëriñ ba bëgg cee génn. Kon ñun ñu ko defagum, wax dëgg fa Yàlla, buñ ci dugg. Loolu rek moom mooy li nga xam ne moom moo ñu tax a jóg.
Keroog dama wax ak benn imam, comme sànq li nga doon wax sànq ci 120 jours wala ba 40 jours, foofu noonu buur bi duggagul, kon foofu noonu est-ce que yàq fa ëmb dagan na?
Dama ne ko école, dama ne leen école imaamu Malik, imam bu ngeen laaj, oustaz bu ngeen laaj, boole leen ci école imam Malik lu mu wax ci avortement médicalisé, c'est clair. École imam Malik avant 40 jours ak après 40 jours la yemale. Cheikh Dir Dir ñëpp xam nañ ko ci école imam Malik. Saraana Seexul Xalil bi ñuy jàng ci daara ji, boo demee ci waxam nee na avant 40 jours yi nga xam ne xale bi nekkagul sax suux, mais mi ngi nekk lumbu deret, ba bu nekkee tomb ma niiw, dafay xaraam ma niiw boobu ñu génne ko ci ruuxumu ko jigéen. Kon amul beneen école bu ñuy jëggaani, am nañ sunu école muy école imam Malik, te nee na avortement A ba Z dañ ko interdit avant 40 jours ak 120 jours yëpp moom la ci yemale. C'est interdit, c'est interdit.
Léegi yéen en tant que religieux, lan moo war a nekk seen taxawaay ci mbir?
Sensibiliser Sénégalais yi premièrement, religieux yi ma leen di woo, imam yeeg oustaz yëpp, nañu gëstu ji masala mi, waaye nañu gëstu lan la ci école imam Malik wax. Bu leeree ne école imam Malik daf ne avortement dafa xaraam, waruñ ko def, mais danañ ko tëjee gémmiñu féministes yi ba ñu noppi. Loolu dong moo ci taxawaay bi jiitu. Am na loo xam ne nag combat ci kuréel bii ñu nekk danañ ko dox, danañ ko wax, danañ ci taxaw di jëmmarloo ñoom. Mais religieux yi nañu yee population bi, ñu xam ne ay jullit lañu, dañoo tënku ci diine, te diine ji dafa interdit avortement. Benn rek la ci maye ci avortement, mooy jigéen ji nga xam ne ëmb bi mu jël àttanu ko, bu continuer bakkam dana ci rot, dana ci rotee. L'islam dafay préférer xale bi ñàkk bakkanam ka yaay ji ñàkk bakkanam. Benn bunt boobu dong la ci islam ubbi. Waaye inceste la, islam mayewul ñu yàq ëmb. Viol la, islam mayewul ñu yàq ëmb. Te buñ ne islam Sénégal mooy école Malik, école Malik nee na benn buntu ubbiwu ko ci yàq ëmb bu dul jigéen ji ëmb bi bu continuer bakkanam mën na cee roto te rotee. Te loolu ay boromi xam-xam ñoom ñoo koy wax, ñu ànd ca loolu noonu le. Te defe naa loi Sénégal sax loolu la tëral, mi ngi ko jëlee ci l'islam.
Léegi kon ni ko Mame Matar waxee, ni ko Mame Matar waxee, ñi ngeen jàkkaarloo dañoo bëri doole parce que dafa ñeen di dooleel bitim réew. Est-ce que yéen am ngeen doole boobu pour mën a mener combat boobu à long terme?
Ah kay, doole ju rëy ji mooy pas-pasu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Loolu mooy suñu doole. Nañ ñëw ak seen i milliards, nañ ñëw ak seen i campagne, nañ ñëw ak seen i pexe, mais danañ fekk borom yi pas-pas. Cheikh El Hadji Omar ak Serigne Touba ba ñuy jëmmarloog ñañ doon jëmmarlool, mais amuñu woon xaalis, mais pas-pasu laa ilaha illallah lañ amoon. Ba léegi ñu am doole ci seen kaw. Pas-pas boobu nag ba léegi moo fi nekk. Dañuy aar suñu réew, dañuy aar suñuy jigéen, du ñu nangu ñu dugal leen ci musiba yoo xam ne ëllëg duñ leen ci ña leen ci dugal duñ leen ci génne, te mooy jëlee ci ay conséquences yoo xam ne da leen topp seen giirug dund. Loolu noonu la duñ ko nangu. Kon nañ ñëw ak seen i milliards, waaye danañ ñu fi fekk ak suñuy pas-pas.
Est-ce que gisoo ne loolu tamit dafay laaj union homme religieux yëpp, comme yéen ñi seen genre yi? Parce que bu fekkee imam yi dañuy wax fii nii, nga dem wax ak beneen imam mu daganal loolu, nga wax ak imam bi mu daganal, yow loolu nan nga ko jàngatee?
Waaw, moo tax rek ma tënk débat bi. Xam nga mën nga wax ak beneen imam mu wax la la ngirum Saafiyan yi wax.
Nga wax keneen mu wax la Abu Hanifa, nga wax keneen mu wax la Ahmad ibn Hanbal. Waaye dama ne leen, yéen ñii laaj imaam yi, jàpp leen baat boobu, c'est simple, orienté naa ci journaliste yëpp. Imaam bu ne leen l'islam nee na mayee na ko fii, ne ko école Malik lu mu ci wax, ndéem gëstu na, ndax ñu bari tamit gëstu wuñu ci masala bi. Mën nga nekk imam, mën nga nekk oustaz, te mbirum avortement médicalisé xamoo ci dara. Da ngay dégg rek ñu naan avortement médicalisé ngay wax. Mais képp ku ci gëstu xam na ne école Malik daf ko interdit A ba Z. Kon koy laaj mu ne la diina ji dañ cee werante, laaj ko lan la école Malik wax, te école Malik la Sénégal tënku. Jërë ngeen jëf.
D'abord dañ koy tàmbalee rek ci li nga xamante ni mooy coalition Yewwi Askan Wi ak coow li nga xamante ni génn nañ ko bés yi ñu génn, lu ci mel ni Bougane Gueye Dany mi quitté, moom mi nga xamante ni dafa signé woon sous réserve. Loolu lan nga ci jàngat yow en tant que porteur de voix?
Non, Yewwi Askan Wi moom bàyyi rek gars yi ñeneen ñeneen ci askan wi ñu wax ci. Wax dëgg maîtriser wu ma ci lu bari. Oustaz Muxtaar moom boo koy laaj, laaj ko ci yeneen, waaye mbirum Yewwi Askan Wi moom ak Yeewu Askan Wi xamu ci lu bari.
Waaye bu élection jotee, imam dina voté, dina xam tamit, dina lu muy jàngat ci situation dëkk beeg yooyu noonu. Te kenn gënu laa yell pour nga war a mën a taxaw wax ak ñi nga xamante ne ñooy say soppe yi lay seetaan ci
Danaa voté kay, danaa voté ba Samba di ca Demba niñ koy waxee. Waaye nag mbirum coalition Yewwi Askan ak Yeewu Askan laa ne loolu moom maîtriser wu ma ko.
Ci génnam d'accord nga ci waa wala déet?
Génn kan?
Génn Bougane ci.
Bu ma ci waxee rek kon maîtriser naa ko, maîtriser wu ma ko.
Ñëw ci leneen li nga xam ne mooy mbirum kilifa gi it, moom dañ ko téye fi nga xamante ni moom mooy division des investigations criminelles ci mbirum affaire trafic de visa yi nga koy jiiñ. Loolu aussi yow tamit lan nga koy jàngatee?
Non, d'abord mooy sant kilifa, gërëm ko ci taxawaayam yi jiitu. Xam nga Sénégal léeg-léeg mbir bu amee dañuy fàttali weesu. Man nag du ma fàtte koo xam ne nii maa ngi ci Sénégal di observer, gis ay taxawaayam yu muy sacrifier boppam. Gis naa ko ba tàyyi mu nekk ci front bi te kenn fekk ko ci. Gis naa ko ba tàyyi mu déplacé wu dem ci dëkk àll ya gën a sori, fekk fa ñi nga xam ne ñi ngi bëgg a nangu seen suuf, taxawu leen. Ci loolu dañ ko ci saluer, sant ko, gërëm ko. Mais nag lépp loo xam ne génn na ci cadre taxaw askan bi, dugg ci leneen loo xam ne ni njuumte la, dañuy ñaan Yàlla mu génne ko ci xat-xat yooyu noonu le. Waaye nag mbir yi na nekk mbir yoo xam ne na bañ a am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Su fekkee kilifa dafa def, nañ ko def li ñu war a def ku def. Ñeneen ñi nga xam ne tamit ñoom lañ ciy tudd ci ay député yu ni mel, ñoom itamit ñu def leen li ñu war a def. Bu kenn layoo ay malaanu kiiraay ak malaanu muslaay, mais nañ dindi malaanu kiiraay yëpp. Kon bu kilifa ñu woo ñëpp comme niñ tuddee ñeneen ñi, loolu rek laa ci ñaan, bu mu bañ a am kumba am ndey ak kumba amul ndey rek.
Dëgg la, mu bañ a am ku mën am ndey, ku ma amul ndey, mais est-ce que yaakaaru ni waroon nañoo bañ a yegg si fii, ku ci mel ni kilifa nga xamante ni sénégalais dañ koy bàyyi xel ak li nga xamante ni moom lay prôné, surtout si nouveau type de sénégalais, est-ce que moom waroon na yegg ba ci genre mbir yooyu noonu ba yoon di ko teg?
Moom laay wax, njuumte ku ne lay dal, mais da dul baax rek. Man li may bañ mooy nit ki juum na, ñu fàtte lépp lu mës a def ci jubalam ak loo ci manti wax. Bu fekkee lii ñu koy tuddal, ndax ba léegi leeragul ndax liñ koy tuddal lu am laam lu amagul. Damay jël rek même bu amoon, waru la tax ñu fàttali jiitu woon, ndax sacrifié wu na ba tàyyi ñu gis ko ci front bi. Maak moom mosuñoo gisee, xamee wuñu lu dul ma gis ko ci écran yi. Combat yi nga xam ne ci laay gën a affiché wu ci mbirum ngóor ji rek, franc-maçon, xëy na duñ ci nekk. Mais nag am na beneen côté boo xam ne tële naa ci man ci wàllu askan wi, ci taxawu leen, ma gis ne mi ngi ci woon. Loolu noonu lépp bu ko kenn fàtte. Njuumte nag mën naa am, mais nag nit ki du juum ñu jël mbooleem lu mos a def ci lu baax ñu sànni ko. Am na loo xam ne doon na ko defal askan wi, loolu dañ koy fàttali bu baax, di ko ci saluer. Su amee njuumte loo xam ne ni juum na ko, mu jural koy xat-xat, ñu ñaan Yàlla mu génne ko ci.
Waaw, sortie bi mu defoon di weddi li nga xam ne mooy tuuma yi nga ko teg, ñu teg ci ay fan beneen vidéo génn leeral mbir mi, loolu aussi naka nga ko jàngatee?
Waaw, loolu moom la sénégalais yi gis ne warutoon a am. Lu ci mën ci am rek mënoon na am wax li nga xam ne mooy li am. Waaye gannaaw vidéo yi moom génn na te yoon jot na ci li ci des, ah nañu dégloo rek xam lan la ca yoon di tëral. Waaye daal fi mu toll mooy ñu bañ a fàtte lu mu defoon ci lu weesu ngir njuumteel tey li nga xam ne ni ñu ngi koy tudd. Ndax lu mel noonu léeg-léeg Sénégal muy man na ma dal, mën na dal keneen ku dul man. Mën nga xëy fa kasal def dara, lépp loo mosoon a sonn ngir askan wi, ngir taxawu leen, ñu jël ko sànni ci àll ba, te loolu say noon ñoom ñoo ciy profité. Mais ñi nga xam ne nekk ñuy noonam, mais dañoo bokk ak moom réew mi, gis ne mi ngi bokk ci yenn combat yoo xam ne yu noobul la, mais duñu ànd ak kenn ci lu dul dëgg. Mais nag bu demee ba nga xam ne njuumte taxaw na ci côté, dañuy nangu ne njuumte la, waaye nag duñ ci sukkandiku ba mboolem lu mos a def ñu sànni ko, wane ne ku bon la, ku jubadi la. Déedéet, man loolu moom du ma ci mos a ànd ala kulli xaal.
Jërëjëf.
Jërëjëf.